Waaw, Daaral Himma, loolu ngeen gis noonu, Iran mooy trouvé ay missile balistique yu bees yoo xam ni anti bunker la, maanaam day mën a xotti lépp lu ay xeet tata. Ginnaaw raid aérien yi nga xam ne Amérique def na ko ci ay position nucléaire, kon Iran wane na moom tamit wane ne am na yu mel ne yooyu Amérique am, muy défi bu mag lool boo xam ni Iran nee na wane na premier siècle daal, boo xam ne lépp ay missile balistique la yoo xam ni yu sophistiqué la, yoo xam ne mën naa xotti lépp luy ay xeet tata ak plan bu ñu ko mën a plan. Waaw, rawatina yi nga xam ne ci ron suuf si ak lu mu xóot xóot ak lu mu dëgër dëgër rek, Iran ne missile yooyu mën na koo yàqate. Site bi ko wane nag mooy Défense Sécurité Asia. Nee na missile sophistiqué yooyu yi nga xam ne ko fournisseur équipé ko ci ay tête de guerre mën naa xottite suuf si, mën naa frapper installation luñ fuñ ko biñ ko suulee biir suuf ak lu mu xóot xóot. Waaw, déclaration bi nag ginnaaw ay weer yu néew néew la ci raid aérien yi nga xam Amérique def na ko ci juin 2025 bii jàll, nga xam ne indi na ay dégâts yu jéggi dayo ci installation nucléaire yu Iran yi gën a mag. Ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñooy wàllu jàngatkat yi ci wàllu défense nee nañ jéego mujj bii nga xam Téhéran def na ko day ab message direct la ci Amérique ak alliés yi nga xam ñoo ne ci région boobu bii, di wane ne Iran mi ngi développé kàttanam ci wàllu missile ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, missile yooyu daal mi ngi ko def lu gaaw a gaaw ci wàllu attaque. Média Iran yi officiel yi nag nee nañ catégorie boobu yi nga xam ne missile bees yooyu yi, nee nañ point de transformation la ci wàllu arado al stratégie. Waaw, ndax dissuasion stratégie la pour mën a jàjji ci wàllu stratégie la. Mi ngi fedd leen ne Iran am na ci kàttan loo xam ne nii mën naa ciblé base militaire yi ak fu ñu mën a ne ak lu ñu xóot xóot, Iran am na kàttanu mën ko ciblé ak barab bu mën a doon nag ci Moyen-Orient bi. Waaw, ñi nga xam ne experts yi nag nee nañ trouvé bi nga xam Iran trouvé na ko missile yooyu dana yokk gravité daal ci tension bi nga xam moom ci région bii di Moyen-Orient bi, te it mën naa changer équilibration wàllu stratégie ci golfe arabe bi. Équilibre bi war am ci wàllu stratégie daal ci golfe arabe bi dana ko indi ba dana ko changé. Kon daal Iran moo leen jox loolu, yéen waa Moyen-Orient bi ak Amérique.